Docteur nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi wa taala, mbooloo mi yëpp.
Maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant.
Docteur nee na mi ngi nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant.
Di leen si ziyaare ci weeru koor bu tedd bii ñu nekk.
Nee na mi ngi leen di ziyaare ci weeru koor wii ñu nekk.
Di profito di wax ni weer bi lépp luñ ci ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla fulal.
Nee na mi ngi profité di ñaan ci weer wi lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko sunu Borom fulal.
Tey nag dama ñëwoon seet si.
Nee na tey jii nag docteur Djibril Sarr dafa ñëwoon seet si.
Sama petit frère, sama jeune frère.
Nee na petit frère am, jeune frère am.
Président Ablaye Dieye.
Président Abdoulaye Dieye.
Président Siggi Jot Na.
Président mouvement Siggi Jot Na.
Muy doomu Thiès.
Muy doomu Thiès.
Muy képp ku dëkk Thiès xam ko.
Muy képp koo xam ne dëkk na Thiès xam na Abdoulaye Dieye, da ngay am fierté.
Ci moom li muy def.
Nee na ci président Abdoulaye Dieye ci jëf ji muy def.
Xam nit.
Nee na xam nit.
Soxlawul nga koy gis nii.
Nee na soxlawul, docteur nee na soxlawul xam nit nga koy gis nii.
Man xam naa ko bu baax.
Nee na yow xam na la bu baax, président.
Lu tax ma xam ko?
Nee na xam nga lu tax mu xam la?
Ay jëfam.
Nee na sa jëf yu rafet.
Jëf mooy tax ñuy xam nit.
Nee na jëf mooy tax ñuy xam nit.
Looloo taxoon tey ma sàkku.
Nee na looloo taxoon tey docteur Djibril Sarr Ñëw seet si la tey ci weeru kooru tedd wi.
ñëw seet si ko ci weeru. Siyaare ko.
Nee na ziyaara la, Dieye.
Ndokkeel ko.
Nee na ndokkeel la, Dieye.
Wax ko jërëjëf encore.
Nee na ne la merci, jërëjëf président Ablaye Dieye. Nee na ci acte de bienfaisance yi ngay def à Thiès.
Parce que li muy def Thiès.
Nee na président Ablaye Dieye, docteur Djibril nee na la ngay def Thiès.
Man la ko defal.
Nee na moom bii nga ko defal.
Ñëpp la ko defal.
Nee na safam bii ak ñu baax ñi yëpp nga ko defal.
Moom yemul ci benn gox.
Ndax nee na yemoo ci benn gox rek.
Gox yëpp.
Nee na gox yëpp.
Mi ngi intervenir ci jigéen ñi.
Nee na yaa ngi intervenir ci jigéen ñi.
Ci wàllu formation.
Nee na ci wàllu formation.
Mi ngi intervenir ci jeunes yi tamit.
Yaa ngi intervenir ci la jeunesse.
Ci wàllu formation.
Ci wàllu formation.
Ensuite.
Nee na ensuite.
Li ñuy wax emploi nii temps yi ku ci nekk di ci wax.
Nee na li ñuy wax, nee na emploi ku ne di ci wax.
Yow yaa ngi ciy yëngu.
Nee na président Abdoulaye Dieye, docteur Djibril Sarr nee na yaa ngi ciy yëngul bu yàgg yàgg yàgg.
Parce que des fois bu may ñibbi nii.
Nee na des fois buy
Bu may dellu fu may liggéeyee.
Nee na buy dem Ngumba Ngéwul fu muy liggéey.
Bu ma génnee Thiès nii.
Nee na bu génnee Thiès rek.
Damay gis ñooñu yor glace yi avant Covid.
Day gis ndeysaan ñooñu yor glace yi. Nee na ci àll bi sax mi ngi gis sa acte Nee na ba Tivaouane.
Damay gis des fois ba Tivaouane.
Sa jëf Nee na docteur Djibril Sarr nee na président mi ngi la ciy sant bu baax.
Maa ngi la ciy sant bu baax. Yow bu ñu defoon noonu.
Nee na président ñu mel ni yow bu ñu defoon yow ca bari na.
Xëy na problème chômage bi ñuy wax.
Xëy na problème chômage bi ñuy wax.
Xëy na dina saafara.
Nee na xëy na kon Yàlla mën na ko saafara.
Maa ngi lay nuyu encore une fois.
Ah, docteur Djibril nee na mi ngi lay nuyu.
Àndal tamit maa ngi leen di sant bu baax.
Ak délégation bi nga xam ne moom la àndal. Fa tabarakallah, madame Virginie As Diop, Alhaji Mourad As Diop.
Waaw, Betty Diop.
Adama, madame Betty Diop.
Ak Fatou Diop.
Fatou Diop.
Ak Ndeye Nogay.
Ak Ndeye Nogoy.
Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye ndeysaan.
Di nuyu tamit sa staff bi.
Nee na ah président Ablaye Dieye, docteur nee na mi ngi nuyu sa staff bi.
Parce que lii moom staff bii nga yor moom.
Nee na lii staff bu rafet bi nga am.
Bettu ma.
Nee na bett ko.
Ngay def liggéey bu mel nii quoi.
Ngay def liggéey bu rafet bu mel ni Thiès. Ndax nee na gor ñu baax ñi nga àndal ne da leen xam bu baax. Nee na c'est des femmes de valeur.
Ñoo xam ni saa waay fëkk.
Nee na fëkk yóbbuwu leen.
Xam naa leen ñoom ñëpp.
Nee na xam na ñii bu baax. Nee na les braves femmes là.
Dëgg Yàlla.
Ndax nee na wax dëgg Yàlla.
Fekkee fii vraiment.
Keroog mu leen fekkee fii nee na xelam dafa gën a dal.
Dafa gën a dal.
Dafa gën a dal.
Ci action yi ngay
Nee na ci action de bienfaisance yi ngay def.
Nuyu sa coordonnateur bi.
Nee na mi ngi nuyu nag sa coordinateur bi.
Nuyu bu baax di la
Fa tabarakallahu ci Yaasin mu baax mi le.
Damay gërëm bu baax Masseer.
Nee na mi ngi gërëm bu baax nag ah sunu doom ji Massaer.
Parce que jataay bi.
Nee na jataay bi.
Man maa ko sàkku.
Ah, nee na docteur Djib nee na moo sàkku jataay bi.
Sàkkuwu ko, man
Nee na yow sàkkuwuloo ko, moom moo sàkku toog ak yow.
Sàkku.
Nee na moo ko sàkku.
Jaar ci Virginie.
Jaar ci madame Virginie.
Virginie woo Masseer.
Ma Virginie woo Massaer.
Masseer vraiment nekk nit ku yaru.
Massaer nit ku yaru.
Parce que balaa ma koy gis sax.
Nee na Nee na xamoon na bala mu koy gis ni ma Massaer ku yaru la.
xamoon naa ni nit ku yaru la. Ku yaru la.
Ku yaru la.
Vraiment maa ngi koy félicité.
Nee na mi ngi koy félicité ci sa présence bu baax a baax.
Xale la boo xam ne vraiment.
Nee na Massaer xale la boo xam ne.
Am na avenir bu baax.
Am na avenir bu baax a baax a baax.
Bokkul ak léegi yenn jeunes yi nga xam.
Nee na bokkul ak yenn jeunes yi nga xam ne.
Li nga xam ne politique bi dañ koy foyee.
Nga xam ne politique bi macha Allah dañ koy foye.
Politique kenn du ko foyee.
Ah, docteur nee na politique nee na kenn du ko foye.
Parce que gox ba nga yor.
Nee na gox ba nga yor.
Nga jéem a fexe ba gox bi suqaliku.
Nga jéem a fexe ba gox bi suqaliku.
Loolu du ay caaxaan.
Docteur nee na loolu du ay caaxaan, président Blay.
Maa ngi appelé foofu jeunesse bi.
Nee na mi ngi def appel à la jeunesse.
Ñu xam ni politique.
Ñu xam ni la politique.
Du ay fo.
Waaye politique du fo.
Politique, c'est l'art de gérer son entourage.
Nee na politique, c'est l'art de gérer son entourage.
Moo tax président.
Nee na moo tax président Ablaye Dieye.
Lay sant bu baax.
Ah, docteur Djibril Sarr nee na mi ngi lay sant.
Yàlla vraiment vision bi nga am.
Nee na mi ngi Nee na vision bu rafet bi nga am.
Pratiquement man moom laa.
Nee na pratiquement moom la am.
Yàlla ñun ñu mutualiser suñuy action.
Nee na ngeen mutualiser seen action, ngeen ànd liggéey Thiès.
Fulla ak fayda.
Ànd ci fulla ak fayda.
Mën a liggéey Thiès.
Mën a liggéey nag Thiès gii ngeen bokk.
Moo waraloon.
Nee na loolu mooy tànk mi tey ak stafam bi.
Encore di la balu àq.
Nee na nag président Ablaye Dieye. Ah, docteur mi ngi lay balu àq, jël na sa temps.
Parce que jël naa sa temps. Bi nii.
Nee na ak koor gi.
Waaw, jël naa sa temps parce que en général yéen bu ngeen ñëwee.
Nee na en général bu ngeen ñëwee weekend.
Da ngeen di bëri ay
Vous êtes trop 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 chargé, waaye da nga ko ah.
Nuyu ñëpp.
Nee na daal docteur nee na mi ngi nuyu ñëpp. Te Yacine nee na jërëjëf tonton Ngagne.
Maa ngi nuyu membre délégation bi yëpp.
Ci Yacine nee na mi ngi nuyu membre délégation bi yëpp.
Di ci jiital docteur Sarr.
Nee na mi ngi jiital ci délégation bi docteur Sarr.
Di ko wax ni na dal ak jàmm.
Ah, Djibril Sarr, docteur ci Yacine nee na nga dal ak jàmm.
Waaw, daanaka kaddu yi du gudd.
Nee na kaddu yi ko président Ablaye Dieye sant, nee na du gudd.
Parce que dafa am lu ma gis ci jotaay bi.
Nee na dafa am lu mu gis ci jotaay bi tey.
Gis ko ci déplacement moom.
Nee na gis ko docteur Djibril Sarr sa déplacement bi tey.
Mooy Sénégal.
Muy nee na Sénégal.
Di Thiès particulièrement.
Nee na ci Thiès particulièrement.
Am na ay hommes de valeur.
Nee na Thiès, Thiès nee na am na des hommes de valeur.
Ndax docteur Sarr, acte bii mu def.
Nee na docteur Djibril Sarr, nee na acte bu rafet bii nga def.
Dama gis ni humilité moo tax mu def ko.
Nee na humilité moo tax nga def ko.
Ak vraiment.
Ndeysaan.
Reconnaissance.
Ak li tubaab di wax reconnaissance, docteur Djibril Sarr nee na loolu nga def.
Ak générosité.
Ak li tubaab di wax générosité.
Parce que moom magu Ablaye la.
Nee na yow docteur Djibril, nee na magu président Ablaye Dieye nga.
Ndax xam naa ne bu jëloon téléphone am.
Nee na xam na ni yow boo jëloon sa téléphone rek.
Ne Ablaye, dama la soxla.
Ne Ablaye, dama la soxla.
Lu mu doon def dina ko bàyyi.
Nee na sa rakk ju baax ji, lu mu doon jàpp dina ko jàpp bàyyi ñëw ci yow.
Waaye seetul loolu.
Waaye nee na yow seetoo loolu, Sarr.
Dafa ne man maay jóg.
Nee da nga ne yow yaay jóg ànd ak sa staff.
Seet ci sama rakk.
Seet si sama rakk.
Ah, témoignel ko.
Nee na témoignel ko.
Ah, liggéey bi muy def ci dëkk bi.
Liggéey bu rafet bi président Abdoulaye Dieye di def ci dëkk bi.
Reconnaître ko.
Nee na nga reconnaître ko ko.
Loolu nag générosité moo.
Ah, ci Yacine nee na, ah, docteur Djibril Sarr nee na loolu li tubaab di wax générosité moo la ko may.
Ku amul dënn bu yaatu.
Nee na ku amul dënn bu yaatu.
Doo ko nangu.
Nee na doo nangu loolu, doo ko def.
Loolu nag vraiment.
Noonu ci Yacine nee na docteur Djibril Sarr.
Qualité yu ñu war a wone la.
Nee na loolu ay qualité yu ñu war a wone la, docteur.
Ci monde politique.
Nee na ci le monde politique bu bees bi ñu nekk.
Ci jeunes yi nga xam ne dañ leen di encadré.
Ci la jeunesse yi nga xam ne dañ leen ñëw pour encadrer leen.
Ah, vraiment ak mu wane itam beneen facette.
Ah, ci Yacine nee na docteur nga wone beneen facette.
Muy ouverture.
Muy li tubaab di wax ouverture.
Ndax xam na ni moom.
Ndax xam na ni yow.
Ah, adduna bi ñu toll léegi.
Adduna bi ñu toll léegi.
C'est l'heure des grands ensembles.
Ah, nee na c'est l'heure des grands rassemblements.
Donc.
Nee na donc di docteur Djibril.
Vision.
Nee na ñu bokk vision.
Ku ne teg sa ego fële.
Ku ne teg sa ego fële.
Ngeen ñëw ànd.
Ngeen ñëw ànd dans l'union.
Ndax intérêt Thiès rek.
Ndax intérêt Thiès rek.
Loolu vraiment.
Ah, Docteur Thiès Yacine nee na loolu dala ciy gërëm di la sant, Sarr.
ci gërëm. Di ñaan nag ci weeru koor.
Nee na mi ngi ñaan nag ci weeru saxu Ramadan bii nu nekk.
Jéego yi mu seq ñëw.
Nee na docteur Djibril Sarr, Thiès Yacine nee na kaddu yi ngay jóg ak jéego yi nga seqi ba ñëw ànd ak si délégation.
Ko Yàlla def ak yiw.
Nee na sunu borom mi am yiw, Yàlla na ko Yàlla def yiw.
Yàlla na ko Yàlla def muy mbébét bu sotti.
Nee na Yàlla na ko Yàlla def muy mébét bu sotti.
Yàlla boole leen mook président Abdoulaye.
Nee na Yàlla boole la ak sa rakk ju baax ji, président Abdoulaye Dieye.
Muy intérêt Thiès.
Nee na muy intérêt la région de Thiès.
Donc kaddu yooyu laa ci bëggoon.
Ci Yacine nee na fa tabarakallahu ko yooyu kaddu rek la bëggoon a sànni.
Di leen nuyu, di leen sant.
Nee na mi ngi lay nuyu docteur, di nuyu sa délégation, di leen nuyu, di leen sant.